Ñu leen di nuyu, di leen bëggee, di leen siyaar, mbokki ami internet sunu People TV. Saa su ne, comme ni ñu koy defee ak yéen, di bëgglante ak yéen ci li nga xam ne moom ngeen di dund, muy làmb, di seeti ñi nga xam ne ñooy mbëri ndaw yi, waaye di seeti ñi nga xam ne ñoom ñooy mbëri mag yi. Tey ñu ñëw fii, comme ni ñu leen ko doon defee, ci école de lutte Papa Kane Lansane, ñëw seet si ki nga xam ne mooy Réparé numéro 2, mu nekk ci école de lutte Papa Kane, di école de lutte bu mag, ay ndaanaan nekk fi. Marley fi la nekk di magam, Gabar Singh fi la nekk, Papa Thiam numéro 2 fi la nekk, ak ñeneen ak ñeneen. Noonu la ñu ubbee suñu waxtaan, waaye balaa ñuy dem rek, ñuy jaale kenn ci ñun koo xam ne Géejawaay la dëkk, Géejawaay lay dund, Géejawaay tamit lay tiitaroo, di jàppale lutteurs yi nekk Géejawaay, muy Aziz Ala Ndiaye, di jàmbaar. Ñu ngi koy jaale way juróom bu góor woowu génn àdduna, di ñaan Yàlla suñu borom xare ko ci àjjana yu firdawsi yu kawe yi. Ñu ngi ko koy jaale, di ko jaale Baye Ala Ndiaye nga xam ne rakkam la, di ko jaale Géejawaay ñëpp, di ko jaale Balla Gaye numéro 2, ndaanaan yëpp ñu ngi leen koy jaale. Ñu ñëw nag bëgg a waxtaan ak Réparé ci waxtaan bu yaatu ci digganteem ak Franc Mbeur, combat bi mu jëm. Ñu bàyyi ko mu nuyoog mbokki ami internet sunu People TV. Réparé, maa lay nuyu de la.
Waaw, maa lay fay, Fallou. Ginnaaw baatu onze billahi min seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli sant bi, sant suñu ñaari waajur. Naan jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf rek maam Cheikh Ibrahima Fall, jërëjëf Serigne Saliou sama yaakaar tey ëllëg, jërëjëf Serigne Saliou sama yaakaar tey ëllëg. Maa ngi nuyu Sénégal, di nuyu monde entier, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, naan Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg. Di siyaar suñu waa écurie yi ñëpp, ku ci mel ne école de Pape, école de Langsane, di nuyu sumay entraîneur, xam nga ki su mel ne Jegaan, Boy Thiam, Iba, di ñaanal Cheikh Thiam, Yàlla ko Yàlla xaar àjjana firdawsi. Di nuyu xama suñuy mbokki mbër, lu ko dalee ci Gabax Sing ba ci suuf, maa ngi siyaar ñëpp. Waaw, di ñaanal Pape Thiam, Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Waaw, ba mu ñëwaat, soxla nañ ko quoi.
Macha Allah, noonu la demee. Réparé numéro 2, noonu la nuyoo ak ami internet sunu People TV. Mais mu mel ne balaa ñuy jëm ci sunu waxtaan, Réparé mu nekk mbër, tuddee boppam Réparé, pourquoi Réparé?
Waaw, Réparé suma grand moo ko tudd quoi, sama grand moo ko tudd. Sama mag moo tudd Réparé, doon bëre. Waaw, ku ko déggul it xam nga ko, bëri na ay combat nii mbapat nii arène, bëri na ci. Waaw, ba dem ba bàyyi bëre, voyager, tur bi nara lii, ma ne pourquoi pas mun ma jël tur bi continuer ko, te boo fekkee ne bëreegu ma. Loolu moo waral ma jël tur bi continuer ko daal.
Macha Allah, Réparé, ñu gis yow boo bëree day neex, boo tuusee day neex, te boo jógee xale yi dañ lay topp. Mais pourquoi ay combat Réparé mu yéex?
Waaw, si adversaire yi la rek la, si adversaire yi la, ndax man musuma bëre toog semaine wala 2 semaines te duñ ma woo wax ma combat, proposé mooy combat quoi. Loolu maa ngi siy sant Yàlla bu baax a baax. Lu sama jàmbaar du dara, ndimbalu suñu borom la rek. Ma siy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, loola rek. Waaw, yéen adversaire ñoo may bañ a jël rek.
Tey nga gis sa sortie bi nga mujjee def sa diggante ak Anaconda bu Parcelle. Réparé am ci yoon bu mu nekk di dox. Tey mu jël Anaconda, bi mu jëlee Anaconda, gis nañ lu ko suñu borom def, dafa cee xañ. Tey sortie boobu am na ñu contesté ne Réparé waru woon jël Anaconda.
Waaw, combat boobu man damay wax chaque jour ni man nit ab taalibe rek nga ma mën a jaay mu saf ma quoi. Taalibe rek. Tollal ni Balla Gaye, baa nga toll ni Modou Lo, baa nga toll ni keneen. Soo ma jaayul taalibe rek du ma lii. Anaconda, wax dëgg fa Yàlla, avant ñuy bëri fu ma fekk xama bay daaru la daal. Waaw, day kaf ak man, réew ak man, séq jàmm, te teewul ba ñu waree bëri dañoo bëri ci fulla ak fayda. Yàlla may ko. Ma sant si Yàlla bu baax a baax.
Sa yoon, est-ce que yoon la woon nga jël Anaconda?
Waaw, du nekkul woon sama yoon. Nekkul woon sama yoon, waaw. Waaye tey actuellement nii ci mois bu ñu toll, il faut recruter pour mieux sauter. Waaw, moom ja loolu jàngal nañu daal.
Tey nga jóge ci Anaconda, ñëpp di la xaar ci yeneen mbër. Ñu ngi doon dégg sa combat yaak Liss Ndiago. Yaakaar naa promoteur yi ñu ngi ko doon démarché parce que yéen ñaar.
Ñeneen ak ñeneen ah.
Waaw, ak ñeneen ak ñeneen daje ngeen, am ngeen lu ngeen jotoon def. Ñu bëri jàppoon ne combat boobu dina taxaw, lu tax mu échec?
Waaw, yooyu yëpp yàquwul ci man. Waaw, fii mbër boo dégg ni sama morom la rek. Waaw, jox nañ sama combat maa moom. Yee mu jot ko, mu ñàkk a jot. Waaw, dox nañ sama combat man ak moom. Yenn si ménagère, yenn seen staff la. Du ma leen ci, comment dire, du ma leen ci balaame si dara. Damay xam ne loolu ñoom seen option la quoi.
Tey nga ñëw jël Franc mbër, nga jël xale boo xam ne macha Allah mi ngi ci yoon, ndaanaan la, bëri na ak ay sekk ndaanaan, bëri naa xale yu bari. Tey Franc mbër moom amagul defet, mu nekk ci yoon boo xam ne ndaanaan dëgg moo koy dékku.
Tey nga ñëw jël Franc Mbeur, lan moo waral choix bi?
Waaw, gars yi ñoom ñoo ko bëgg rek, promoteur yi ñoo ko bëgg, dox dox si, doxaat si, doxaat si, doxaat si. Waaw, moo ngi mel ne tey jii nii ngay jaay sa xar quoi. Tey ma ñëw fële si prix, keneen ñëwaat fële si même prix, keneen ñëwaat fële si même prix, xam ne loolu mooy njëg ba. Waaw, gars yi ñoo ko bëgg, amateur yi bëgg ko. Waaw, ñu seet si ko, waxtaan ak sumay kilifa. Te combat bi taxaw, te combat bi si kattanu Yàlla ak mbaaxam, su ma sëggee sigg mu jeex, su ma jàppee mu jeex. Lépp loo xamante ne si yaramam la takk rek, su ma ko jàppee si kattanu Yàlla ak mbaaxam mu jeex, incha Allah.
Tey nga jël Franc Mbeur, bi nga jëlee Franc Mbeur, say nit waxuñu la war a woon a jël Franc Mbeur?
Non, wax dëgg fa Yàlla kenn waxuma ko si, ah. Kenn waxuma ko si. Actuellement nii moom kenn mënutul taxaw naa waroo ko jël, war nga ko jël. Actuellement nii moom ñu jàppale si combat bi moo ci ndax jël nañ ko ba pare. Waaw, kon dañuy jëm ci bis ba rek. Ñu ñaan Yàlla suturaal ñu. Ma ñu si ndam te am nañ ci yaakaar bu baax a baax.
Mais Réparé, adversaire yi muy bëreel, is newul Réparé tur bi moo ko sonal?
Waaw, ndax tey jii man focus ma si kenn quoi, man dama ñëw xama suma carrière bopp. Waaw, doomu diw ak magu diw ak non, man dama gëm ne lépp lu may def man maa koy wane fulla ak fayda ak jom man la. Loola rek. Waaw.
Mais tey am ñu ne Franc Mbeur moom ay caaxaan daanu ko. Franc Mbeur contact bu bari, doole ju wow koŋŋ moo koy daan, parce que yow xam nga Franc Mbeur.
Ba ma dalee man dama jàpp ne maa ngi doog a bëre ah.
Ay door am combat.
Waaw, non, maa ngi doog a dugg si arène bi.
Premier combat.
Sama premier combat moo nekk nii.
Lu tax loolu?
Waaw, lu tax loolu après su may bëree dañuy xam ni sama premier combat moo nekk nii.
Wala daa am loo dencal Franc Mbeur wala?
Yàlla seeral dencalu ma ko dara, dama ameel samay bor. Sama sifar dama la ameel bor.
Ci li nga jógee.
Te dama leen koy fay si kàttanu Yàlla.
Est-ce que ci Franc Mbeur nga koy fay?
Si laa koy fay si kàttanu Yàlla.
Réparé, Franc Mbeur njar ndéem la de.
Waaw, xam nga lu gën a neex si combat bi. Bugguma am combat boo xam ne dañuy ñëw ne la ah mooy loolu.
Tam.
Waaw. Moom jàmbaar la. Te man jàmbaar la. Te incha Allah rabbi, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, su ma ko jàppee mu jeex, incha Allah.
Mais moom dañ ko laaj mu ne moo gën a féete xale, moo ëpp doole.
Non, loolu tamit xam nga moom foo jaar moo loolu. Yebul ay supporter naan ay nii nii yebu ko ah. Waaw, foo jaar tamit mu jéem a may super ay courage waaw.
Mais xam nga ne combat bi du yomb, combat nga.
Combat la am, xam naa ko de.
Lan moo la ci war? Lan moo la ci war combat bi?
Ndam.
Waxuma ndam, entraînement yi.
Waa, entraînement yi ñoo ngi ci. Muy guddi muy bëccëg. Ndax kuñ dul xaar da ngay xaare quoi. Yee, ñun mbër bu ndaw lañ. War ñoo teg fi naan ay c'est-à-dire fii la xarit jaar ba non, chaque jour ko jëfee dañ see war a nekk. Muy guddi muy naaj muy tàng muy ker. Waaw. Billaay wallaay, su fekkee bëgg làmb ak fonk làmb rek moo ñuy mooy tax ñu lii ni barke Serigne Saliou dañuy am ndam.
Mais Réparé, sa carrière nag, est-ce que jotul après boo passé Franc Mbeur nga xool say adversaire ñi nga xam ne ñoom ngay jël, parce que lancé bi Réparé ne lancé boobu fa la nekk diiran bu yàgg?
Waaw, noonu la Réparé tur bi moo ëpp jëmm ji, tur bi moo ëpp at bi.
Mooy li ma la wax léegi kon.
Waaw, comprends nga, te tey jii nii dafa am loo xamante ni nekk ñu si woon quoi. Waaw, dañu doon nekk nii di nii rek, waaye suñuy nit xamal nañu ñooy kan, xamal nañu ñun kuñ doon. Waaw, ñu siy sant ñëpp tamit aussi, di gërëm ñëpp, di woo combat bi, di si woo équipe bu koñ bi yëpp. Ku ci mel ni maag baax, njaboot gi diisoo, dex gi lakale bokk jom, comprends nga, goney tey. Waaw, di si woo ñëpp daal ñëw jàpp si combat bi. Waaw, comprends nga, bàyyiwuñu si kenn. Di woo waa Njaana Njaan.
Njaan mooy fan?
Njaan Bawol la ne.
Seen dëkk la.
Waaw, tund Bawol yëpp yëpp yëpp, combat bi combat Bawol Bawol la. Waa Njaan maa ngi leen di woo ci combat bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Bokk xalaat, waaw, bokk xalaat, maa leen di woo ci combat bi aussi bu baax a baax a baax, bàyyiwuma kenn, barke Serigne Saliou. Billaahi, sama waa koñ nañ ma gën a jàppale. Yee, nañ ma gën a jàppale. Su fekkee entraîné ñoo ngi koy def guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Ñoo ngi lekk ba suur, ñoo ngi naan ba màndi, ñoo ngi teel a tëdd. Lépp li mbëri laaj ñoo ngi koy def. Yee, nañ ñu gën a jàppale. Te combat bi soxla nañ ci mobilisation bu am doole waaw.
Gisoon nañ nga ànd fekk Marley dem Maroc. Est-ce que combat bi ñuy xaar Réparé li des ci combat bi mu rëcc ci génn, wala li des ci combat bi fii la koy eggalee?
Non, combat bi actuellement mu amul temps pour génn.
Fi nga ko eggalee li des.
Waaw, li des si lañ koy àggalee.
Mais après yaa ngi waaj a delluwaat foofu?
Waaw, ñun moom ñoo ngi ci lépp foo xamante ni fii suñ fi demee dina yokk suñu xam-xam.
Yee, pare nañ pour dem fa si kaw mu neex suñuy kilifa daal, waaw.
Mais sax journée boobu bëri na ay ndaanaan yu ci bëree. Yu bëri na ay ndaanaan yu ci bëre, mais combat bii ngeen di bëre yéen moom la amateur yi di xaar.
Wóor na Serigne Saliou ma yaakaar ba may bëri jour combat Tapha Tine Yékini Junior, lijjantiwuma leen ñoom, muy Tapha Tine Yékini Junior. Donte su may grand lañ nag, ah, respecté naa leen bu baax, waaye lijjantiwuma leen. Ndax xam nga tax lijjantiwuma leen? Su ma leen bàyyoon xel rek mun na yàq suma combat.
Man mais waxuma loolu, mais dama ne yéen seen combat mooy combat bi nga xam ne moo fay indi amateur yi, majeure partie bi yëpp. Seen combat.
Amateur yi man la ñuy xaar. Su fekkee amateur yëpp man la ñuy xaar, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam dañuy kontaan, waaw.
Promoteur bi la tëgg muy Ibou Laye, doon ko yaru, loo koy wax?
Waaw, Ibou Laye dañ koy xama du da nga koy encouragé, di ko féliciter en même temps. Di ko ñaanal si lii mu sumb nii. Suñu borom defal ko si tawféex. Waaw, ba mu gën a mën a ñeme. Ba mu gën a mën a ñeme dugaat, waaw.
Macha Allah, bëgg nañ ci yow, mais balaa ñuy dem.
Waa CNG.
Waaw.
Waa CNG, ñun seeni doom lañ, seeni rakk lañ, seeni jarbaat lañ, seeni sët lañ. Ngeen gën a jàppale mbëru ndaw yi. Làmb ji du mbër mu mag kase. Ngeen gën a jàppale mbëru ndaw yi. Su fekkee mbër mu mag ak mbër mu ndaw dafa am yee, kon mbër mu mag bi day dagg beneen licence, mbër mu ndaw bi dagg beneen licence. Mbër mu ndaw bi ak mbër mu mag bi ñoo yar même licence. Comprends nga? Kon pour man nañ gën a jàppale mbëru ndaw yi. Waxuma leen ko nag pour baraame leen wala pour dara, dama xam ni seen jarbaat, seen doom, seen sët mooy wax ak yéen rek, di leen si gën a ñaax, muy superviseur yeeg arbitre yeeg et tout ça. Ngeen gën ñoo jàppale, gën ñoo taxaw, xam ne làmb dafa metti, dañ koy pare mois. Comprends nga? Ndax gis nañ fi làmb yoo xamante ni dafa yàqu si loo xamante ni ci cooba rek arbitre la. Du ma ne si safura, du ma ne si cooba arbitre la. Jaam matut, jaam matul quoi, ñëppay juum. Waaw, ñu siy bàyyi xel en même temps bu baax a baax a baax, di sant ñii ñëpp.
Di nga sant, di nga sant, ay ñëw. Mais Thiandoum Réparé dafa lancé message bu am solo, message boo xam ne axlu làmb war nañ ci bàyyi xel bu baax. Parce que keroog stade, ki nga xam ne mooy Aliou Fat Fat ak Seck Ndaanaan, ñoom ñaar dañoo bëre. Ñaari xale yooyu bokkoon na ci combat bi nga xam ne amateurs yi moo leen fa indi woon, supporters yi, combat boobu moo leen fa indi woon. Ñoom ñaar dañoo bëre ci combat boo xam ne combat bu neex la, mais làmb ji dafa gaaw. Li tax mu gaaw mooy jël la amul ci làmb jooju. Parce que ki nga xam ne mooy Seck Ndaanaan dafa def trois appuis, arbitre yi jàpp nañ ne dafa teg boppam, mais tegul boppam. Kon arbitre yi, combat yi nga xam ne mooy combat yi dox ci diggante Réparé ak ki nga xamante ni moom mooy Franc Mbeur, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Combat yooyu amateurs yi dañ koy xaar, supporters yi moo leen indi stade. Kon arbitre yi koy arbitré dañuy vigilant bu baax a baax a baax ci côté boobu. Noonu la demee. Mais Réparé, balaa ñuy dem, yaa ngi may tooñ di ma xëpp suuf si, mais balaa ñuy dem, noonu la demee ba ñu tax. Mais balaa ñuy dem, dafa am loo xam ne jug na fi ci coow ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy wooyee VIP. Jëfuñu sax jëfu VIP, man maa ko wax. Ñoom ñu dem def conférence de presse, gis nga après coow li mu jur. Yow en tant que lutteur, Réparé numéro 2, lan nga ciy wax?
Seen coow bopp la de. Loolu moo dëgg fa, seen coow bopp la. Man sama yoo nekku si. Du ma ci yëy, du ma ci yàbbi. Li tax ñu def ko, ñoom la concerné. Ça me concerne rien du tout.
Mais làmb ji, yow lutteur nga nekk ci làmb ji. Am na loo xam ne tey jii nii mi ngi lay metti chaque jour. Ñoom fa yow a egg mën a eggu fa. Est-ce que ñoom bu ñu doxalee nii, ëllëg yéen di ngeen am li ngeen bëgg?
Man li ma métti du si ñoom de. Li ma métti, barke sëñ Bamba, lu ci mbëri mag yi.
Ci ñan la?
Moo yow ci waa CNG la rek.
Mais CNG de lutte bi, ñoom ñoo yilif mbëri mag yi.
Waa ñoom nag nañ kaasal mbëri mag, man yilifu ma mbëri mag yi.
Mais mbëri mag yi, yéen ñoo leen yilif, yéen ñoo leen.
Yilifuñ ma de ñoom.
Man seen kàddu.
CNG ak sama ménagère ma yilif, sama yoon nekku si ñoom.
Mais mbëri mag yi, li ñuy doxalee nii, ñoom bu dee nii la ñuy doxalee, bu ñu continuer, yéen après di ngeen am jafe-jafe ci
kaw. Waaw, léegi ma laaj leen, est-ce que man sama avance su ñëwee mbëri mag yi laa ko jox?
Man maa lay laaj, yow doo ma laaj.
Voilà, man sama avance su ñëwee joxuma ko mbëri mag yi, sama waajur laa ko jox.
Yaa koy lekk.
Maa koy lekk.
Mais li ñuy def nii, bu yàggee continuer, promoteur bi lay tëgg yow, sponsor moo tax mu lay tëgg, bu yàggee continuer du dem.
Sponsor ñoom taxul sponsor yi ñëw. Xam Attends, attends, attends.
Kay.
Yaa ngi may dégg.
Maa lay dégg.
Tey jii ni man su may bëre, li tax sponsor di ñëw yee, man maa koy liggéey. Man mbër mi maa siy communiquer, wax ci ba sponsor ñëw, maa jaay làmb ji. Waaye ñoom li ñu def seen ñoom la engagé. Du ma ci wax de.
Yow amoo loo ci wax.
Sama yoon nekk si. Pour loolu. Barki Serigne Bamba, sama yoon nekk si. Man sama bopp rek. Mbër yu mag yi licence bu 10 000 la ñu, man licence bu 10 000 laa yor. Dañuy xëy entraîné yi, may xëy entraîné, dañuy lekk cere, damay lekk cere, dañuy lekk yàpp, may lekk yàpp. Li ñu def noonu seen vie la, sama yoon nekk si.
Macha Allah, am nga ci droit, mais bëgg naa la looy tàggatoo.
Waa di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant suñu waa écurie ñëpp ñëpp, bàyyiwuma kenn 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 kenn. Waaw, mbër yu mag yeeg mbër yu ndaw yeeg Yëpp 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 maa leen nuyu di leen siyaar, entraîneur yi tam aussi bu baax a baax. Yee xam nga Umu Fëseen, ah Umu Fëseen maa lay woo ci combat.
Fësën mooy fiñ demoon.
Waaw, Cheikh Mbaylo, ah. Waaw, yaayu Mësey maa ngi koy woo ci combat bu baax. Mësey tamit, ah, maa ngi koy woo ci combat bi. Mbaylo maa ngi koy woo ci combat bi bu baax baax baax. Comprendre di woo suma gaay waa café ga, café lamp bi, ah, ñëpp maa leen di woo ci combat bi bu baax a baax. Ñoom ñëpp su ma nee café lamp bi, ñoom ñëpp xam nañ seen bopp. Waaw, comprendre nga di woo kenn ci man muy Pape Thiam.
Pape Thiam.
Pape Thiam numéro 2. Pape Thiam numéro 2.
Ndaanaan moom anam.
Ndaanaan non, moo ngi fii. Moo ngi fii te léegi mu ñëw, incha allahu rabbi, day ñëwaat léegi léegi léegi. Si kattanu Yàlla ak mbaaxam. Comprendre nga di woo Ibou Ndiaye Séri Gas. Badou Dramé. Maa ngi koy woo ci combat bu baax. Omar Yaya Sow. Maa ngi koy woo ci combat bu baax. Mor Gueye Budget Séri Penda Diallo. Maa ngi koy woo ci combat bi aussi bu baax a baax. Soxla nañ ci jàppale aussi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax combat bi nii. Comprendre nga Tafaya maa ngi koy woo ci combat bi bu baax.
Tafaya doyen.
Tafaya douanier maa ngi koy woo ci combat bi. Baye As douanier maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di woo tamit waa Njaan. Combat bi seen combat la. Bawal bawal yi, combat bi seen combat la. Wax naa ko plusieurs fois, combat bi seen combat la. Képp ku deret bawal di daw sax yaram rek. Aussi tamit ngay doomu Njaan rek. Maa lay woo ci combat bu baax a baax. Di woo tamit waa Yëmbal, ah. Waa Yëmbal ci combat bu baax a baax. Waa Bokk Xalaat. Waa Bokk Xalaat maa leen woo ci combat bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Di woo ñëpp daal, bàyyiwuma kenn.
Ñëpp rek.
Ñëpp waaye ko 25 di nuyu booy yi nii yëpp yëpp yëpp, taalibe yeeg ñu sulul taalibe yeeg élèves.
Mafia bi.
Mafia bi yëpp yëpp maa leen di nuyu di leen siyaar. Comprendre di waaw. Di siyaar tamit booy yi nii. Di siyaar sunu père, ah. Dama bëgg nga jëlal ma ko. Kii sunu papa la, barki alxuraanu karim.
Nit ku baax, ah.
Nit ku baax. Tey jii nii am na moom xeewalul kenn bisam.
Dëgg la.
Billaahi wallaahi taalaahi. Muy mbër mu mag, muy mbër mu ndaw mi. Yow mbër mi sax moom moo la njëkk esat. Day ñëw sa kër ba pare yëkkati alalam di def. Barki Serigne Touba, yëkkati alalam di def. Koo xam ne ñoo ngi koy woo ci combat bi tamit bu baax, di ko ñaanal lépp lu mu mën ren Yàlla na mën lu ko raw ci barki alxuraanu karim. Combat bi daal maa ngi ciy woo ñëpp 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 ñëpp, ku dégg turam, ku déggul turam. Maa ngi ko ci woo, ñoom Fallou Mbalda, xam nga ñoom wëcc, comprend nga, Fayja et tout ça. Maa ngi siyaar gars yëpp, ñi ñëpp, ñoom Fallou yëpp maa leen di siyaar, barki Serigne Sall. Waa garage Serede, ah garage Serede tamit maa leen woo ci combat bi. Waaw, yóbbante bi, ah, teg naa ko sa loxo pour nga waxal ma ko garage Serede bi yëpp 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 yëpp. Ak ñoom Ado fii sa Langsane, ah, yóbbante bi teg naa ko sa loxo pour nga wool ma waa garage Serede
Ci wàllu mobilisation combat bi.
Waaw, gars yi ñoo ngi nii, gars yi ñoo ngi siy dox, ñoo ngi siy wax.
Franc Mbeur moom nee na 50 car lay yóbbu.
Gars yi nii ñoo ngi siy dox, ñoo ngi siy wax. Man leen lañ ma sant. Entraîné, lekk, tëdd, nelaw.
Ah.
Te incha Allah maa ngi ci bu baax a baax a baax.
Ay ca mbër.
Waaw, di ñaanal képp ku amul combat, Yàlla la Yàlla may combat. Bébé Jali sonn na ci combat bi trop. Bébé Jali.
Waaw, ndaanaan la.
Billaahi wallahi taalaahi. Du caméra bi moo tax ma ci wax, barke alxuraan. Daf may woo heure bu ma woowee, daf may gën a ñaax. Bëreel nii, defal nii, defal nii. Daf may woo ba samedi dañuy dem diine. Billaahi wallaahi taalaay. Sonn na ci combat bi lool te Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Barki alxuraanu karim. Yàlla na ko Yàlla fay xolam, Yàlla na ko Yàlla may combat.
Isa xam ne combat bi boo bëree ba pare, man maa la apporter leen. Boo bëree ba pare dañ lay invité guddi gi DTV si DJ Yves. Man maa lay invité, man ak yow ñooy def émission bi.
Incha Allah, DJ Yves. Tamit aussi maa ngi koy woo ci combat bi, maa ngi koy woo ci combat bi. DJ Yves, muy benn ticket, ñaari ticket, lu sa poos attan, sa xol attan ko. Maa ngi la ci dagaan ci barke Serigne Saliou. Di woo taalibe Serigne Saliou yëpp. Képp kuy nooyee Serigne Saliou rek, maa ngi lay woo di la dagaan nga jàppale mu ci combat bi bu baax a baax. Ñun ay taalibe Serigne Saliou lañ. Moom la ñu woo gëm, moom lañ doyloo. Di woo kilifa diine yëpp, kilifa aada yi. Waaw.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, yàlla yàlla kontaan. Pape Sarr, Pape Sarr dafa doon xeexal l'islam, ah.
Pape Sarr Pikine.
Pape Sarr Pikine. Dafa doon xeexal l'islam ba am loo ci arrivé. Pape Sarr, ñun say rak xam na xala ñoo ngi sa ginnaaw. Tey bi soo woote waatoon tey ñu ñëw fekkaat la. Waaw, ndax ñun diine ji rek moo ñu ñor. Voilà.
Noonu la demee, macha Allah. Réparé numéro 2 ndaanaan la, nañ ko bàyyi xel comme ni ma ko waxee rek ci Franc Mbeur. Moom daa bokk ci làmb, kon yoonam war na romb fii bu yàgg-yàgg. Kon am na loo xamante ni si bu ci nekkee nekk ci yoon, dañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Ci xale yi ñu war a bàyyi xel ci la bokk, moom ak Caatu Daouda Fall ak yeneen xale yoo xam ne ñu ngi ci yoon bi di ñëw, nañ leen bàyyi xel bu baax a baax ak Franc Mbeur mi muy bëreel. Kon noonu la demee. Bisub le 18 juin lay doon, Ibou Laye moom moo ko tëgg. Grand combat bi mu ngi dox ci diggante Youssou Ndour bu Balla Gaye ak ki nga xamante ne si moom mooy Mor Kankang, ñooy bëre grand combat bi. Réparé, loo bëgg wax?
Waaw papi, ah, Papi, ñu gën ko xam ci Pakala, maa ngi koy woo ci combat bi. Omar Dabra, yee, maa ngi koy woo ci combat bi. Omar Dabra, mafia bi, ah, ñoom ñëpp indil ma leen. Anta Ndiaye, suma jumeau, ah, maa ngi koy woo ci combat bu baax. Caatu Daouda Fall, sama seex, moom su ma waxee rek xam na.
Ndaanaan la.
Caatu Daouda Fall, suma seex. Xam nga, xam naa.
Noonu la demee.
Maa lay woo ci combat bu baax.
Noonu la demee. Mu mel ne ñoom ay xale lañ nekk ci làmb, nañ leen bàyyi xel bu baax a baax. Ibou Laye moom it dañ koy jaajëfal, di ko encourager, parce que nit la bu yaru, nit la bu baax boo xamante ne si ñëw na ci làmb, mais mi ngi tëgg ay journée yoo xam ne journée yi neex lay doon. Noonu la demee woon, ñu àndoon ak yéen comme ni ñu koy defee ak yéen, dégg ngeen. Réparé li mu wax, sonalul benn mbër. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Noonu la demee woon. Càndum saa su ne moom la ñuy àndal ci cadrage bi, mu doon équipe bi nga xam ne ñoom ñooy ànd di nekk ci terrain bi di jëli gars yi. Noonu la demee. DJ Yves, ñu ngi koy bëggee bu baax, di ko kontaanee. Mathia Pereira, maa ngi tuub bu baax a baax di la bëggee. Keroog man maa waroon toog ci plateau bi, man ak yow ñu def émission, mais empêchement moo am. Maa ngi koy jégalu bu baax a baax a baax, di leen kontaane. Noonu la demee. Gars yi, ñu ngi leen di bëggee, di leen kontaane, di leen wax ne ak sunu People TV, abonné leen, ñu liggéey ak yéen, dox ak yéen, incha Allahu rabbi. Bëgg naa leen, ah, jaajëf.
People TV mooy sunu télé.
Mooy bomb.
Kan bëm.
Baye Fall yaa ngi nii, ah, mafia réparé bi. Gars yi, bëgg naa leen.
Galas, ñu ngi lay siyaar baay.
Mais mobilisation bi, lu ñu ciy xaar?
Waaw, mobilisation bi ñu ngi ci. Waaw, ñu ngi ciy dox. Instant nii pare nañ, bu doon suba tamit. Mooy loolu, dañuy indi mobilisation bi dem stade, ndax daa am benn bor bu ñu war a fay. Te bor boobu noonu, incha Allah, dañ koy fay. Moo tax talunu nelaw, talunu dara. Waaw, instant bor boobu nag moom moo tax dañ ko bëgg a fay. Ndax waa Guédiawaye dañ leen amel bor boo xam ne nii mooy loolu. Waaw, faa nga fay.
Loo wax yow?
Waaw, Tidiane moom suñu grand bu baax la, am na yite. Waaw, combat bi moom ñu ngi koy taxaw bu baax a baax a baax baax, te incha Allah njot nañ ñun dañuy am ndam, incha Allah rabbi.
Ayca gaynde.
Waaw, ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp. Waaw, di wax ne suñu grand réparé moom du ñu mën lu du koy gunge rek. Waaw, di ñaan si combat bii nii suñu borom may ko ndam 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 boo xam ne waaw day jëriñ ñëpp. Waaw, ñun loolu lañ koy ñaanal bu baax a baax, te ñu ngi si kawam. Waaw, di wax kenn rek mu ñëw, waaw, jàppale ko, muy sëñ Khalil Mbacke Ateex. Waaw, di si ñëw jàpp bu baax a baax a baax. Man sa doom, man sa doom. Waaw, maa wax nga ñëw jàppale ko bu baax a baax a baax a baax a baax balay sa.
Ayca.
Waaw, ñoo ngi siyaar bu baax, di sant sëñ Abdou Karim mu sëñ Fallou, di sant suñ gaay yi ak mbër mi waral tey ji bés bi. Te ñoo ngi koy ñaanal ndam daal, barki Cheikh Ibra. Ndam rek, ndam rek, barki Cheikh
Baye Fa.